Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Mourchid ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal wax, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di nuyu waa groupe bi yépp. Man la Soxna Anta Mboup, yaayu daara, nekk fii ci Italie. Di leen nuyu nag, di jiital ci nuyu bi Oustaz Abdallah, Oustaz Mansour ak Oustaz Cheikh Tidiane yi. Di nuyu sang yu jigéen ñi, yaayu daara yi. Di nuyu sa yaayu daara soxna Mariama Sarr, mu yóbbaaleel ma yaayu daara yépp, ak soxna Anta Silla ak ñoom soxna Sarr. Ñuy naa sang yépp, ziyaar leen. Di bég, di kontaan nag ci daara Mourchid, ci bokk gi nga xam ne bokk nañ ci, ndax ñun sax ñu ngi ko bokkee ci par internet, ndax dañ koo gis ci internet bi rek, ñu def DW Daaray Mourchid, ñu xam ne suñu kër la. Ñu gis dafa sa numéro, ñu def, après ci lañ ñu ajouté. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ci duggee nag, réccuwuñu li nga xam ne moo taxoon ñu dugg si, ndax macha Allah rek, comme ni ñu ko xamee ci daayira bi, yaakaar ko rek mooy xam-xam. Wax dëgg Yàlla, daara ji tardewul benn yoon. Mention nag spéciale Oustaz Cheikh Tidiane yi, moom miy def waxtaanu fajar bi tous les jours, yombul benn yoon nag, ak xaal bi mu koy defee ak yéene bi. Wax dëgg Yàlla, mu leer nañ ne kii mu ngi participer ci ëttu kilifaam, moo oustaz yi nga xam ne yëpp yëpp ñoo nekk ci biir kër gi. Ah, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne ah, wax dëgg Yàlla, jamono moo fa àgg nag, ndax seen jamono la. Ah, lii ne bu ko daayira bi amoon début ba, kon romb na fii, donte nag ñi ci nekkoon bu njëkk jàmbaar lañ, waaye avec technologie yi tamit mi ngi doxal daayira bi. Kon nag ñu ngi kontaan ci daara ji daal, di wax ne ca kaw ca kanam, ngeen gën a yokk vigilance rek, ngeen gën a xam ne mission bi seen mission la, ngeen téye ko ak seen capitaine Maam Cheikh. Ah, ñun day wax dëgg Yàlla, Serigne Safa joxoon suñ lépp lañ ko joxoon, joxuñu ko woon aw des, bakkan lañ jiitaloon dolli ci lépp. Kon nag yéen tam, ah, bi ngeen ñëwee fekk fii, macha Allah, lu ci ëpp seen yaay defal leen ko, lu ci des bu ngeen ñëwee rek, lu ngeen dolli mu dem, te lii nag bokk na ci. Kon nag ñu ngi bég di kontaan bu baax, di leen souhaiter nag joyeux anniversaire ci groupe bi, di ñaan ca kaw ca kanam, di wax ne daal kontaan nañu ci bokk gi ak di leen dooleel, di wax ne ñu ngi ci seen wet. Dafa fekk ne suñu jot moo ñu ko dul may, dañuy teel a xëy, léeg-léeg ñu guddee wàcc, léeg-léeg tam ngeen ñuy xaw a jiitu rek, mais dara rëccuñu ci groupe bi, lépp lu fi xew ñu ngi koy xam. Kon nag di wax ne daal bëgg nañ ci ñu groupe bi di doxe, bokk nañ groupe bi bari, waaye Daaray Mourchid daal macha Allah wuyoo na turam. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaana, di wax ci kanam, di leen wax ilal amaan. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Mouride di leen ziara, di leen baal ak te di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mboo leen jégal, ñaanal Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha, suñu yaakaari teeg ëllëg ki gën ñëpp si ñun, ki ñu amul ku dul moom. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla na Yàlla aaral ñu ko, Yàlla na Yàlla làqal ñu ko fu loxo yàqkat agul te dugal ñu si biir kaaraangeem. Yàlla ñu Yàlla defal lépp lu ñu am, ñu am Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha, itam lépp lu ñu ñàkk, Yàlla ñu am Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha. Nuyu mbokk Daara Mourchid yëpp, ziara ñëpp. Waaw, comme ni ko mbokk yi ñaanee rek, ñu indi suñu kàddu témoignage ak kàddu sant ak ngërëm. Bu defee rek, xam naa ni dañuy njëkkee suñu yaay daal yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy gunge si mission bi, di ñu tette, di ñu itam orienté, di itam di ñu wetali, di wax rek Yàlla na Yàlla taxawu leen, guddal seen fan. Waaw, ay daara yi si daara Mourchid gi yëpp ak bàyyi daara yëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di sant rek, xam naa ne sunu moniteurs yi, sunu ustaas yi nga xamante ni ñoo nekk biir daara Mourchid di doxal programme rek. Buñ waxee ustaas, tuddee Ustaas Mohamed Sey rek, mu yóbbaale ustaas yi fi nekk yëpp, ndax temps bi ñu may du ko mate pour ñu lim, waaye ustaas yëpp ñi ngi tudd seen tur taxul ñuy def, keneen taxul ñuy def, Yàlla ak Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha tax ñuy def. Kon nag ñi ngi jël sunu cant ak sunu ngërëm di ko teg ci ustaas loxo Mohamed Sey, mu yóbbaale ustaas géew. Xanaa di sant itam sunu soxna yi, sunu sayda yi, ñi nga xamante ne ñooy taxaw itam jotaay jigéen yeeg yeneen yi ni mel. Ñu jiital si rek si mel ni soxna Anta Silla, mu yóbbaale soxna yi muy àndal yëpp si liggéey bi. Waaw, ñoom it ñu leen di sant baati nan. Xam naa itam di sant itam waa bureau bi, waa bureau Daaray Mourchid. Xam naa di si jiital sunu mbokk Oustaz Mansour Diop rek, mu yóbbaale membre bureau yëpp rek, incha Allahu rabbi. Ko defee.
Ñi sant ñëpp di leen gërëm. Waaw, di sant itam techniciens yi. Xam naa bu ne Seck Ndaanaan rek ne Oustaz Abdou Aziz Ndoye, yaakaar naa ne dinañ yóbbaale ñoom seen équipe bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Waaw, ñu ñaanal leen bu baax itam. Waaw, xam naa itam di sant membre yëpp rek, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñiy dugg ak ñi dul dugg yëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di wax rek yàlla na Yàlla def ñu yàgg a feete 1er décembre ay at yu bëree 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 bëri. Yàlla def itam ñu koy ñi dem ba di ko feetee ci suñu biir télé, naan télé bii mooy télé Daaray Mourchid, ñu naan Daaray Mourchid groupe WhatsApp la commencé woon ba tey mi ngi doon télé. Kon nag Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam naa rek loolu moom moo nekkoon kàddu cant yi ak ngërëm yi. Ko defee xaw nañoo xaabaabal sax tiifu Daaray Mourchid lan moo ñu ko, lan moo ñu ci kii daal bañ créé ko. Xam naa bokk na ci léeg-léeg nga nekk ci ay groupe WhatsApp bu famille wala yeneen yu ni mel, te ñun amuñu lu dul daara bi, te daara moom mooy sunu famille. Kon bu ñu ne loolu bokk na ci li tax ñu xalaat ne pourquoi pas ñun ñu créer groupe WhatsApp Daaray Mourchid, donte na commencement bi ñu ngi doon ragal ak tiit ndax gisaguñu woon groupe daayira bi. Wax dëgg Yàlla, bañ koy créer gisuñu woon benn groupe WhatsApp boo xamante ni groupe daayira bi la, wala buñ wala bokkuñu ci woon te dégguñu ko woon fenn. Wax dëgg Yàlla, moo taxoon ñu daan hésité rek naan est-ce que daayira bi terewul yooyu xaw a ragalaale daal. Waaw, ba Yàlla dogalee tamit ñu créé ko itam, tur bi tamit xamuñu fan la jógee. Wax dëgg Yàlla, xam naa li Cheikh Tidiane Ba di faral di wax rek, mbiri jàmbur la, xëy na borom mbiri waaw yëgul rek. Xam naa ne noonu la fa demee daal, wax dëgg Yàlla, ndax Cheikh Tidiane Ba sax mi ngi doon leeral lan mooy Daaray Mourchid, di tekki tur bi, te ñun sax xëy na suñu déggin yeggul woon foofu, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa itam ba defee beneen question bi di lan mooy secret Daaray Mourchid. Secret Daaray Mourchid de moom xam naa ne waaw mooy takku rek taxaw ca ak cawarte goo xamante ni moom moo leen yóbbu fi ñu yegg, ndax boo takkuwul taxawoo amoo cawarte ci li ngay def, gëmoo ko, waaw, di nga yemoo groupe yëpp. Waaw, bu dee da ngaa takku taxaw nag ànd ak cawarte, cawarte gi mooy waaw heure bu programme di jot nga fexe bu jotee rek nga dugal, heure bu programme bi di beneen jotee nga xool rek takku taxaw, bu ko defee nga dugal. Defee noonu la mbokk yëpp taxawee rek, takku taxaw noonu, programme yi bu jotee rek ñu dugal. Man moom wax dëgg Yàlla kam sama xel baaxut, moo tax léeg-léeg damay sax régler réveil, mu war a dugal programme midi, mu leer na ma ne midi mën naa nekk ci leneen wala ma fàtte ko, damay régler programme, damay régler midi boobu réveil, ba midi jotee rek sama xel nekk ci programme bi, mu ne xaaral ma teel koo dugal wala yeneen ñu ni mel. Te xam naa ne bëri naa ci morom, loolu tax rek xam naa ne loolu tamit bokk na ci secret Daaray Mourchid. Waaw, bu ko defee rek xam naa ne beneen réponse bi moom mooy projet Daaray Mourchid yi lan la. Ko defee rek xam naa li ñu ciy répondre moom mooy borom bitig bu mbagg moom boo gis bu nekk rek magasin ba nga sa xol ba. Ah, Daaray Mourchid dal ni mu nekkee nii doon WhatsApp nii, bu doonoon rajo du ko yàq de, daman bu naan rajo Daaray Mourchid du ko yàq. Ah, buñ ci tegee itam télé du ko yàq. Ah, bu ko defee rek projet yi moom naa ne bëgg nañ suñuy matériel bopp, suñuy caméra, suñuy photo yu leer, te ñu couvrir ko bu sorti góor gi munti def ñu couvrir ko, jël ko dugal ko ci YouTube bi, dugal ko ci Facebook bi, dugal ko ci WhatsApp bi, ba sunu njàngale kilifa gën a yaatu. Ndax da ngay seetlu boo jógee gàmmu Tiwaawan, bu la Mourchid tegalaatul gàmmu gi doo ko amaat feneen, ndax télé yi gis nga rek ñoom seeni mbir. Waaye bu Daaray Mourchid ñëwoon nag doon télé di concurrence ak Mourchid, di njëkkanteeg moom yiw, bu tegee lundi ma Serigne Moustapha waxtaan, mardi Daaray Mourchid teg, bu ko defee yaakaar naa ne bu yàggee yu bëri dina mën a tur yu bëri dina mën a fat. Xam naa loolu tamit bokk na ci projet yi. Xam naa peut-être sax xëy na dinañ ci waxtaan ci biir jouru anniversaire bi, ñu waxtaane ko, ñu xool nan lañ ci mbokk yëpp di jàppee ba ñu mën a am caméra, mën a am yeneen yi ni mel. Waaw, bu ko defee rek xam naa ñi xaw a xaabaabal sax. Beneen réponse bi rek day dellu ci groupe yi nga xamante ni tuddee nañ seen bopp comme Daayira bi daal mu am DMW wala nangam, lañ leen di dénk, liñ leen di dénk mooy ñu takku taxaw rek te vigilant te moytu yu yi daayira bi di tere ñu koy def ci groupe bi, lu ci mel ne ay information daayira bi ak yeneen yu ni mel ñu bañ di ko jàllale. Te itam buñ bëggee yegg fenn fi itam ñu ànd ak takku taxaw rek, tey muñalante, tey jégalante, tey dawal compréhension dina ci am solo. Xam naa daal loolu lañ doon répondre rek ci question yi, ndax liñ ñu mayoon ci waxtu dafa jeex te xaw nañoo xaabaabal.
Maaleykum wa rahmatullah. Samay mbokk DMWM Daara Mourchid, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bal yàq, jiital ñoo beeg ziar suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Moustapha. Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal, aaral ñu ko, làq ñu ko fu loxo yàqkat yeggul. Suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane, yal na Yàlla yokk leeram, tax ñu si barkeem. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha, yal na ko Yàlla sàmmal, aaral ñu ko te woyofal teen bi, incha Allahu rabbi. Ah, di am mbégte ak kontaan si li nga xamante ni mooy anniversaire groupe bi di Daara Mourchid. Ñu ngi ko créé le 1er décembre 2016, man moom maa ngi si dugg 2017. 4 ans yi nii ñu bokk si feetu li nga xam ne groupe bi. Ah, di ñaanal suñu kilifa, gannaaw Yàlla mos teg loxoom, ndax parce que du groupe WhatsApp kese. Man chaque jour dama koy wax ni daara la, ndax li nga xamante ni xam-xam la nga si taataan, jël bind ak tare bind, mu nekk lu am solo. Ndax bu doon mbiru caaxaan la rek, groupe bi arrêté ko na bu yàgg. Mais dama naan alhamdulilah rabbil alamin, ba ko ñu fekkoon ñuy déglu sax dana kontaan, ndax la ndax jàngale bi nga xam ne ñu koy def si biir groupe bi, mu nekk lu am solo te mu nekk itam lu jafe. Ay ndaw si nekk, ñu ngi seeg suñu papa yi ak suñu maam yi ak suñu yaay yi, ñi ànd ak ñu nekk benn, ak suñu ustaas yi itam nga xam dañuy jël bind indi ñu, ñu ñëw jàng tare bind, ak suñu yaay seydaa yi itam ñoom nga xamante ni dañuy indi bind, ñuy jàng te di tare. Di leen ñaanal yal na leen Yàlla sàmm, aar leen, yiir leen te suturaal leen, incha Allahu rabbi. Wax dëgg Yàlla, chaque jour, chaque instant rek dañuy ñaanal ñu suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax parce que lii yëpp moom la. Groupe bi nga xamante ni Afrique ñëpp si bokk, ndax foo yaakaar ni rek mbokk pas-pas ponk ñu ngi nekk si biir groupe bi. Moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, di ñaanalaat sama kilifa rek, du ma tàyyi di ko ñaanal Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu. Di jaajëfal mbokk moom it Oustaz Abdallah Diop mi nga xamante ni moom la gannaaw Yàlla moom la kilifa gi xelal mu créé groupe bi ba mu am ba ñu si jàng lu am solo. Moom Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, yiir ko. Di ñaanal suñu baayu daara yi ak suñu yaayu daara yi nekk si biir, Yàlla sàmmal ñu leen, aaral ñu leen, yiire ñu leen, kàttanal leen si barki kilifa bi, barki Cheikh Mouhamadou Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum mbokki Daara Mourchid, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaanal suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum, di ñaanal suñu capitaine maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla sàmm leen te aar leen. Di ñaanal suñu mbokki waa Daara Mourchid seen 1er décembre bi nga xamante ne moom la ñuy féete, yal na Yàlla def ñu yàgg ko féete ba seeni doom di ko féete, ba seeni sitaati sit di ko féete, incha Allah ilal amam. Fa tabaarakallah, macha Allah, groupe WhatsApp bu Daara Mourchid, fa tabaarakallah, numéro 1, numéro 2, seen YouTube fa tabaarakallah, page Facebook fa tabaarakallah, groupe Facebook fa tabaarakallah, groupe Instagram fa tabaarakallah, macha Allah. Xam naa di ñaanal mbokki waa Daara Mourchid gi yëpp, di wax ne Daara Mourchid njariñam bare na ci biir daayira bi, njariñam bare na ci biti, macha Allah. Daara Mourchid fa tabaarakallah, man li ma ci mën a wax mooy ne Daara Mourchid tax na ba ñun yëguñu confinement, yëguñu confinement, parce que li tax ma ne yëguñu confinement, ñun ñu ngi doon dund suñu programme Daara Mourchid, di dund suñu programme daayira te dara manqué wul. Fa tabaarakallah, ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ne moo initié DMWM Daara Mourchid, muy Oustaz Abdallah Diop. Yal nañ ko Yàlla fayal te aaral ñu ko, laaxal ñu ko fu loxo bi yàqkat yeggul, ci barke leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi am mbégte lool ak contentement lool ci Bokk gi ñu bokk ci biir daaray Mourchid. Waaw, dëgg Yàlla, ñu ngi ci am mbégte lool fa tabarakallah. Yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla sàmm ñu te aar ñu, laa xam fu loxo bi yàqkat yeggul ci barke suñu kilifa, macha Allah. Di jaajëfal mbokk mi nga xamante ne tamit moo nekk ci site internet bi, muy Oustaz Abdul Aziz Mawlaaya fa tabarakallah, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla fay ci taxawaayam ci biir daaray Mourchid, yàlla na ko Yàlla aar ci taxawaayam ci biir daaray Mourchid, macha Allah fa tabarakallah, macha Allah. Ñoo ngi am bégte lool ak contentement lool, macha Allah, ci biir daaray Mourchid. Tax na daaray Mourchid njariñ bi mu am, programme bu ñëw beneen topp ci, oustaz bu gën a sawar rek nga ne kii la. Tabarakallah, ñooy gërëm oustaz yëpp, di jaajëfal oustaz yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may suñu site internet bi wéy ba ñuy couverture ay conférence, ay gàmbu, incha Allahu rabbi. Te ñaan nañ ko Yàlla suñu borom, Yàlla nañ ko Yàlla defal, incha Allahu rabbi. Di am mbég lool, di contentement ci lool ci mbokk yëpp fa tabarakallah. Yàlla na Yàlla mottali yëpp te mottali yéene yi te def suñuy post dara ci barke leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziyaare ñëpp, jaageen jëf. Yàlla nañ ko feete ay ati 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 at, incha Allah, ba doom yi ñoo di ko féete, sët yi ñoo di ko féete. Du ñaan site internet bu daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty bu daaray Mourchid, ñoom ñoo teew ci gàmmu gi nii.